نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internautes sans limite, ravi de vous retrouver. Dal leen ak jàmm ci seen site préféré Magal Oblige. Tey nag ñu am mbégte ak contentement invité jëmm joo xam ne kenn du ko présenté ci yoonu murit. Dañ leen di bàyyi rek mu nuyoog suñu internet yi, après ñu xuus ci waxtaan wi. Sëñ Mamour, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci Sans Limites.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Soxna Jànqe, maa ngi lay fay. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfe borom Touba. Est-ce que borom Touba, borom Touba amut morom. Di ziar say téléspectateur ak say téléspectatrices aussi, di leen ziar ci weer wi nga xam ne amul lu dul moom, nga xam ne du weeru xuloo, du weeru xaste, du weeru wax lu ñaaw, weeru dundu sëriñ bi la. Kon noonu la ci ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax a baax, sëñ Mamour. Tey nag mu nekk spécial julli géej gi, mu nekk ci weeru safar, mu mel ni yoonu sëriñ Touba bi dara du ci hasard, sëñ Mamour.
Waaw, dara du ci hasard. Màggal gu nu waroon a fonk gii moo ci war a raw, ndax bii dafa nekk ci mois de septembre, te septembre ci la sëriñ bi julli ci bureau gouverneur ci Ndar ak conseil privé fekke ko, muy ñoom Mouté, gouverneur président, ñoom Kerchan Gilet, commissaire des colonies, chef du service administratif, Boyer, lieutenant colonel supérieur des troupes, Jourquet, directeur de l'intérieur par intérim, Sénapolique, procureur général par intérim, Clarac nekk médecin principal, chef du service de santé, Ogaré, lieutenant de vaisseau, délégué du commissaire de la marine, Bassiat, conseil privé titulaire, Lambène, conseil privé suppléant, supervisé le secrétaire archiviste. Muy jeudi 5 septembre à 9 heures du matin, ñu wax ne sur la convocation du gouverneur général, le conseil privé s'est réuni dans la salle ordinaire pour de cette délibération. Ñooñu ñoo ko fekkee ci septembre la. Septembre bi ñett démb ak tey, sëñ Touba Dakar la ko fanaan, muy le 19 septembre ak le 20 septembre Dakar la ko fanaan. Le 21 septembre bi nag, muy bisu suba bi mu jullee ci géej gi, nga xam ñu ngi koy ziar bu baax kuréelu julli géej gi, rawatina soxna Sooda Xuma ak ñi mu ko àndal ñëpp, di ci ziar sunuy jëwrin, jëwrinu Dakar, ñoom sëñ Mbàkke yu fay. Moment boobu nag, le 21 septembre ci la sëriñ bi julli ci géej gi, muy julli goo xamante ne événement la yuñ doon mënatee fàtte, parce que damay faral di wax ne ñaari rakkay Ndar du woon sax farata, julli farata jotul, parce que sëñ bi julli na fajar ak suba, dugg doogu dugg bureau gouverneur 9 heures du matin, boobu fekk na mu julli fajar te tisbaar jotagul. Mais boo gisee li tax mënuñu ko fàtte, conséquence baa tax la ko ca waroon a fekk te fekk ko ca, problème ya ca waroon a am te amu ca. Te it mu julli ci kanamu ñoo xam ni booba jamono mbindeef sañ te taxaw ci seen kanam sax tudd yàlla. Moom mu julli ñaar rakk yoo xam ni mi ngi durer 120 minutes, ndax suurat ay ñaari aay yi gën a gudd ci alxuraan la tari. Kon jël na temps. Xam nga bu doon dafa tari inaa a'taynaakal kawsara wala mu tari lixlaas, dañ naan maanaam yàkkamti moo tax, waaye jël temps am la def, jàng suuratu baqara ba mu jeex, mu teg ci Ali Imran, muy ñaari saar yi gën a gudd ci alxuraan. Loolu ci Ndar la amoon. Ndar it lañ ko booleeg gaynde ci jardin d'essai. Tubaab yi ñoo bind ne lors de sa déportation fut enfermé dans une salle cellule de jardin d'essai de Saint-Louis pendant plusieurs jours avec un lion affamé. Loolu Ndar la amee woon. Ñu daal di ko fay jëlee nag, indi ko fii nag. Damay faral di wax naan cin ñetti was lay am, wasu ca dandu cin rëppeelu. Ñetti guddi nag tax nañu am cin am ñetti was, teg ci añ bi, togg lekk regg ba diigal desal di maye nag. Ndax ñetti guddi Ndakaaru bu échegoon, maam bu fekkoon ne sëñ bi réussiru ko, màggal gi du am. Te daanaka kon mën nga ni jumaa du taxaw ci réew mi, parce que tubaab bi dañ ñëw Afrique pour fay fi l'islam. Ñi doon bañ bari woon na, boo ne Sayer Mati Banjul, Ahmadou Seexu, Samba Sadio, Maba Jaxu Ba ca Somb, ñoo ñëpp ay martyr lañu yoo xam ni dañoo bañ ba tëdd. Tubaab bi nag dal di ne gañe na, mu dese ko nag dernier combat.
Combat boobu nag dootu ko fàtte, moo tax jàngaluñ ñu ko ñun ci école yi. Parce que yow mi tey ak man, boo seetloo fan nga jàngee Lat Joor, dañ ko tué à Derklé, école nga ko jàng. Foo jànge Samori Touré, Njole lañ ko rey en 1800, 1900, école nga ko jàngee. Ñoom kon ñi ñu faat ñëpp fexe nañ ñun ba ñu xam ko ci seen école yi. Kon donc seeni victoire la ñu jàngal. Défaite bi ñu am nag ñoom sa jàngalul nu ko. Kon ñun ñoo war a am fulla. Pas waxuma murit, parce que Sëñ Touba du pour ay murit ki tijaan ki xaadar. Afrique ñoo war a am fulla xool, parce que Edem Kodjo daf mooy président, ancien président du Bénin. Jamono Senghor la Senghor jamononte loon, écrivain la woon. Bi mu demee ba gëstu ci Serigne Touba, dane si toute l'Afrique s'était affiliée à l'idéologie de Cheikh Ahmadou Bamba, elle n'aura rien à envier aux pays occidentaux. Kooku bi muy wax, waxatul comme jullit la, du sax jullit, xamul li muy wax, mais dafa xool idéologie de Cheikh Ahmadou Bamba, mu daal di koy wax moom. Kon donc sëriñ bi du ay parparloo, du ay nangam, du am. Te itam ma wax la benn affaire: Sénégal bu ñu demee ba yomal xiyaam, Yàlla ne na kenn ku ne indi bis ba nga moom. Sénégal muy murit, tijaan, xaadir, laayeen, màggal gi képp lañ mën a wane, ñu xam ne lii fii la juddoo. Muy Tabaski dafa dox ba agsi fii, dëkku fii. Korite noonu, tamxarit noonu, gàmmu yonent bi lañ ciy gàmmu, moo tax ñëpp ko bokk, ndax yonent bi Màkka la du juddu ganee jamono. Kon Màkka mooy le berceau du gàmmu. Mais nag màggal moom importé wuñu ko fenn, jiggaani wuñu ko, fii ñoo ko moom. Murid yi ëppale wuñ ci kenn. Moo tax gis nga bi mu jotee ñëpp ci jariñu, ndax moo ne woon wallaahu yansuruni wal xalqu tatbaw ni fil bahri wal bahri sa nafin bila darin. Yéen waa géej gi, yéen waa jiir yi, ñëw leen ci man, maay borom njariñ li nga xam ne damay jariñe te duma lor. Te Serigne Touba bind na wax ne xol bu ma sopp day sedd ba yomal xiyam. Te ñun li tax sunu xel dal àddina ak alaaxira am, te alaaxira yi sunu xel su eggagunu fa, mais àdduna sunu xel dafee dal. Waaw, loolu lu ma mën a wax la. Bon, waaw, julli géej gi di tey, sëriñ bi moo wax ne bi ñu may dugal ci gaal gi, boo demee ci téere sëñ ma Lamine Diop Dagana mi nga xamante ne mooy Irwa u Nadim, dafa wax ne keroog kat bi muy génn di dem ci gaal ga, nañu xam ne sëriñ baa ngi sox tànk bi, ndax ci ay ràbb la fanaan ci néeg bi nekk fii ci Camp Dial Diop. Dem na, bu ñu fa demee ma wan la ko, foofu lañ ko tëj ci cellule. Nga dégg mu wax ni fi yow mati jumaati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm.
Ma préciser mooy ñaari fanu Ndakaaru yi.
Muy jeudi la fa fanaan, vendredi, samedi la jëm pour dem ci gaal gi. Parce que Moussa Ka ni fi yow mati jumaati mooy alxames. Alxames bu tàkkusaan xësee dugg rek, ajjuma la ñuy waajal. Moo tax mu ne fi yow mati jumaati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noon ya naan ko làmbal, mu làmb daj fa ay gobar ak i ràbb, maanaam lépp luy gaañe tubaab yi dañ koo tabaxaale ci néeg bi. Nee na nag ñu tëj ko foofa dem, mu des fa ak ràbb, mu jublu xibla bëgg a kàbbar, waaye mënta sujjóot sax ngir tartar, ndax sujjóot bala nga koo man dëgg-dëgg booy julli da ngay mën a sëgg. Mais néeg bi ñu ko tëj moom sëriñ bi wax nañ ne moom nee na li muy tuuti tuuti ci saayir sax, bi ñu koy dugal ci néeg bi dañ ko ci doon buux, rab yi di ko jam, maanaam xaju ci. Loolu muy lu doy waar. Moo tax nee na mboolem tukkib géej gi sama ñetti guddi Ndakaaru rek laay fàttaliku bëgg a jël jiyaar, waaye farkatu bàkkaar bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne ma bul wax ak xaj bi. Waaw, wax na itam ne képp ku ma sànni ci géej ba jubluwoo ci lu dul tumurankel, na nga xam ne lépp lu ñàng sunu borom mi ngi ko jël tàggat ko ba teg ko ci sama loxo, lépp man lay déglu. Moo tax soxna si bisub tey bi nga xam ne mooy julli géej gi, sëñ Modou Lamine Diop Dagana wax na ne c'est keroog am na murit yu ñaan ne dañ ko bëgg a fekk ca bato ba, parce que booba temps pooru Dakar sëkkaguñu ko. Da ngay Bato baa ngi daan taxaw ca biir côté Gorée. Kon bato yu ndaw, gaal yu ndaw lañ jël def ko ci dem yóbbu ko fa. Moo tax mu fanaan ca biir gaal ga. Nee na nag li doy waar ndeysaan, murit yi daal di ñaan. Sëñ Mourou Lamine Diop Dagana bu koy wax nee na xàmme nañ ca taalibe murit bu magam ba Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ñëw waxtaan ak moom, mun leen na ngeen xam ne rek damay tukki, nattu la yu ma Yàlla teg, te am na loo xam ne dama koo bëgg te mënuma koo am bu dul damaa dem. Kon dem leen dellu si. Moom sax bu koy wax nee na keroog Cheikh Ibrahima Fall boole jàqare ak xol bu métti bu mu am, ndax ku ne xam ne ni meloon ak ku tedd ki. Wax na ci yeneen it murit, sëñ ma Fëri Njaay tudd nañ ko ci ña nga xam ne dem nañ. Waaye li doy waar mooy tubaab yi ñoom bind nañ ne y a un incident entre Conakry et Dakar. Événement lañ wax, y a un événement bu dynamique entre Conakry et Dakar. Mais ba tey waxuñu li xew, parce que ñoom dama ne la tubaab yi ñoom depuis ñu dem ak sëriñ bi Ndar lañ gëj a binde ci sëñ bi, Ndar lañ ci gëj a binde parce que xam nañ ni seeni défaite la. Bind nañ ci daa naam, mais ci la booba lañ ñu gëj a wan lu sëñ bi def ak ñoom, lépp dañ ko nëbb. Julli géej gi am na tubaab bu ne bu mës a wax ay ñu demoon France ne leen film yi sama maam am na ko, parce que moom ci ba cuisinier yi doon togg ci biir bato bi la bokk, te nee na am na ko. Moo tax am na sax ku ñu mës a dégg keroog bi ñu naan photom bi feeñaat na, am na ku ne moom am na film bi sëñ bi jullee ci géej gi. Loolu nag Yàlla nañ dem ba murit yi teg ci bët ñoo xam ne lii lu am la. Mais li doy waar, bato bi yóbbu sëriñ bi laa lay jëkk a indil ni mu meloon. Bato bi jaune brut la. Gaal gi mi ngi tudd ville de Pernambouc, parce que boo demee ci archive yi dañ ne le marabout Cheikh Ahmad Bamba n'a pas pris le Cap Lopez, parce que booba France ñi ngi jëloon ne na dugg gaal gi tudd Cap Lopez. Mais booba géej gi loolu maa ngi ko nangoo ci Cheikh Abdoulaye Dieye, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram, muy woy juru sëñ Bamba Dieye. Moom maa ko fekk fii ci école, macha Allah, mu jox ma ay documents yoo xam ne sëñ Abdoulaat moo ko yónni woon. Bi mu demee Gabon topp ko wax fa ña nga xam ne tubaab bi faat na leen entre 1890 ba 1900, yooyu yëpp mi ngi ma ko jox ma denc ko. Waaye li doy waar soxna si mooy bato bi naissance am ñu ngi ko liggéey en 1882. Bato bi at miñ ko liggéeyee ci la way juru Serigne Touba génn jamono. Mi ngi guddee 94 mètres, ville de Pernambouc. Mi ngi yaatoo 11 mètres virgule 7. Noonu la ville de Pernambouc yaatoo. 1000 chevaux la. Gaal gi mi ngi suux en 1907. Kon gaal gi mi ngi duré du maanaam mi ngi duré ci vie bi mi ngi fonctionné 25 ans. Bateau boobu ki ko doon dawal mi ngi tudd Ruxu. Ruxu sax moom bateau bi indiwaat sëriñ bi mu tudd ville de Mazio, Ruxu moo ko dawal. Déjà Ruxu moom am na témoin d'histoire la, parce que moom bateau bi yóbbu sëriñ bi Yàlla dogal na, parce que booba waa marine marchande dañoo bari ay gaal. Yàlla dogal na Ruxu moo ko dawal, waaye Ruxu tamit moo delloo si bateau bi gindi Sëriñ Tuubaa. Kon déjà defaat nañ 7 ans yoo xamante ne bateau bi indiwaat Sëriñ Tuubaa, Ruxu moom moo ko dawal, moom témoin d'histoire la. Bon, gaal gi mi ngi jóg, bi mu jógee fii mi ngi teer Conakry, mais avant Conakry ci la ko tubaab yi ne doo julli ci sunu gaal. Julli géej gi tamit li tax gaa yi duñ ci kii, sëñ bi bindu ko. Xam nga sëñ Tuubaa amul jotug jaamu Yàlla ba noppi naan keroog maa ko jullil fii, maa ko defal lii. Loolu lu mu def la, lu war a ñëw la, def na ko. Mais bi mu jógee ci géej gi ba ñëw ndaam Daaru Alimul Xabiir, ci la ñëw ci sëñ Daam Abdourahman Lo di génne ay barkelu di ko ko jox. Génne nu kurus, ne ko kurus gi laa daan wirde, génne kaamil ne ko lii laa daan jànge alxuraan, comme yaa ma téreeloon daara ji jox naa la ko. Génne lépp, di génne ba génne der ba, dal di koy génne nag mbubb, ne ko mbubb mi nag Yàlla moo dogal keroog Bi may julli ci géej gi mbub mi laa sol. Mag ñi daal di koy wër. Comme Mbàkke julli ci géej gi, mun leen waaw. Ñu ne ko dangaa julli ci géej gi? Mun leen waaw, julli naa ci géej gi. Léegi nag mun leen bi gaal gi dawee ba séenatunu Ndakaaru, ñoom pexe yin am mooy bu ma julli. Moo tax ci lañ ma tere seen gaal ga. Nee na biñ ko teree gaal gi, ñaan na leen ñaari yoon ne leen damaa bëgg a jàpp, tubaab yi bañ. Te Sëñ Tuubaa boo ko bëggee tere julli, tere ko njàpp. Mësta tiim, Sëñ Musaa Ka ne mësta dox ni maa moom fu mu mësa romb ñëpp xam ni moom. Bi mu jógee ci loolu mu ne ñu ne ko léegi, mu ne leen bi may julli ci géej gi ñoom dañ ne ma du ma julli ci seen bateau. Yebal nañ sax benn jigéen bi may jàpp, mu yebal ñu yebal ko ngir mu laal ma. Soxna si ñëw na ba laal ko ci ne ko foo dëkk, mu ne ko Touba, noo tudd, mu ne ko Ahmadou, laaj ko daal di demaat. Ndeke boobu njàpp mi lu bëgg a yàqu. Bi sëriñ bi tolluwaatee ci massa, massa mooy def nii sa ñaari loxo, bi muy def nii ndaw si dellu si waat nag pour laal ko. Nga dégg sëñ Musaa Ka naan keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar, muy jàpp madame bu sew dikk daal di fay jaar, dikk taxaw ci kanamam daal di koy laal, Bamba fa baat njàpp ma daal di am aal. Ba muy massa madame ba dellu si ngir laal ko, ne tuuti kon mu tàkk far baal ko, ndax ndox yooyu ko dal rek ndekete ci diggante bi su malaaka sunu borom yi tàngal na ndox mi, ndaw si nar a am ay problème. Moo tax mu ne tuuti kon mu tàkk far baal ko. Gaa yi badar yi nag ñoo ko lal ca ndox ma, lal ko ca mbeex ma, demut ca bël ba. Mu ne nag Seex Bamba daal di jàpp julli tisbaar, gaa yi badar ya def maamoom, lii doyu waar. Moo tax sëñ Musaa Ka ni keroog la Bamba mës a feeñal xar baax, lu baax du baax ba weesu baax, Bamba baax. Moo nu ko doon xibaar, duñ ko duural, ku yebu gëm, ku weddi buural, ku yebu gëmal, ku weddi buural, buural yàlla nañ ci yàlla musal. Mu ne nag tuubaa liman axaala waylullaahi waylu liman an kamaram billaahi. Mu ne nag keroog la Bamba romb waa Indarloos, machine ba roulé ba weesu Mandarloos ab dunda. Capitaine Blé moo ko teeru ba woo Angleterre laa kii tiiru, tiiru mooy English. Mu ne yor yor la gaal ga teb bi jëm Conakry, bisub dibéer noonu yaa nga naan ngiri ngiri. Mu ne ca tàkkusaani suuf nag gaal ga costé dun buñ naan tubak mara njey konte. Foofa la Bamba njëkk a gisee kurmaana ak timile ku gurbo ñu néew maana. Mu daal di romb Akaraak waa Cameroun, sa sandrar la wàcc, gaal gi ne fa ñuul. Waxtu la fa taxaw ñu liit mu déqi ilaa Conakry, tubaab ay soqi, mu dellu war ca gaal ga dem Lomé, dem Asami, dem Cotonou, dem Dahomey.
Transition sax am na solo. Sëñ Mamour, gis nañu Sëriñ Touba dem bi jaar na fu ne, dem bi aussi doon toon obligation parce que xamoon na ne da ciy am ndam te teewul dem na, te dem bi tey moo indil màggal bi. Tey taalibe murit yi loolu ban jàngat lañ ci war a mën a am?
Waa jàngat bi ñu ci war a am mooy sëriñ bi mësta woote ndimbal lu dul ci màggal gi. Kaay leen def le ma nangam, léppam moo ci wóolu, lépp moo ci wóolu boppam. Waaye nee na may yi ko yàlla may ci màggal gi, muy bis bi mu nga xamante mooy xaraj yawma sabti zamina asar li xidmatil muxtaar fi shahri safar. Mu wax ni le motif de mon départ en exil au Gabon et la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'auprès de lui de faire de moi l'intercesseur et le serviteur éternel du prophète. Nee na li ma ci yàlla may, su ma ko doon ñaan sax rus naa ko koo ñaan. Ndax bul fàtte ni bu màggal mësaana jot ba mu fekk ko ci tukki bi bis bi dellu si waatee 18 safar bi ko ci jëkk a fekk, yàlla dafa doubler nattu yi, mettit ko. Beneen at ma mu triple ko. Nattu yi moom nu mu toll ren rek bu déwénee noonu lay méttee. Ba 1921 muy xaar nattu yooyu ndax mettit. Booba jóge na Njaaréem, jóge na Gànnaar, jóge ci yéen ba ñëw Jurbel 21. Ci la toog ba yàgg nag daal di ne woolu Sëriñ Moulay Bousso moo nettali. Su la neexee ma jox la vidéo bi. Vidéo sëñ Moulay Bousso nee na sëñ Touba ma woo. Nee na bëy sax lañ ko indil. Mu ne ko ndax mën nga koo soppi am xaaf. Xaaf ci ña xamul mooy am xar. Nee na ma dem soppi ko am xar. Sëñ Moulay Bousso mooy doomi sëñ Mbàkke Bousso. Moo defar xar moomu. Lewatal ko. Nee na mu ne ko joxal diw saam, jox diw saam, bis bii damaa bëgg bu dellu see nañ ma ci sant la yàlla. Mu téye màggal gi ba 1927 sëñ Touba jóge fi. Sëriñ Modou Moustapha di ko dundal na mu ko daan dundale.
Bi ko sëñ Modou Moustapha téye 27 ba 1945 mu jóge fi. 1946 la sëñ Fallou ne nan ko fekk si fii di ko defee fii fi moom. Mais màggal gi yow sa kër nga ko daan defee, man sama kër, keneen këram, keneen këram, keneen këram. Mais Serigne Fallou ni nañ ko defee fii fi moom. Buñ ko dee def si ci moom nag, ana lan la sëñ Touba waxoon? Li ko dale ci ginaar ba ci gileem. Soxna si di nga gis koo xamante ne nii dina dem ba màggal ga te deful li sëñ Touba wax te yàq alalam.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.